Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Yàlla may la fan wu gudd lool, Mbàkke, mu ànd ak wér. Diina jëpp siggi nañu, ku bëgg lu baax démb siggi nga, ndax nag wan nga ne ñi nga xam ne ñoo doon woote nguur démb ak barki démb, démb toroxal nga leen ci réew mi. Wan nga leen ni suma maam ju baax ja la mu liggéeyal Borom bi subhaanahu wa taala. Bi ñëpp déggee ci digg Ndakaaru, Cap-Vert ñëpp taxaw, ñu wëlbatiku noddu, wëlbatiku li xam kàbbar 70 rakk. Mbàkke, wan nga ni dëgg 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 sa maam ja la mu liggéey. Kon tey Mbàkke, sa taalibe, sa soppe, sa xarit, bëgg la lool, fonk la lool, yëg la lool, muy président Abdoulaye Wade, moo yabal délégation bii mu yabal ak sa doom Abdou Karim Meïssa Wade. Waaye ñu ànd ak ñi nga xam ne coalition bi ñu àndal muy kan fa tabaarakallaahu Mamadou Lamine Diallo, ànd ak ñun bokk tekki, nekk député à l'Assemblée nationale, docteur Diagne àndandoo ak ñun. Waaye ki jiite boobu délégation nag kenn la ci doomi président Wade, muy maire Kébémer, di doom ci président Wade, di soppe ci président Wade, muy Mamadou Lamine Diallo. Kon ñu ñëpp ñu àndandoo déglu ko mu wax kàddu yi nga xam ne moom la ko président Wade yónni.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.